Ci li nga xamante ni mooy convocation bu Arona Niang bi, dañ koy rek daal di soxla bu baax a baax. Ban gis-gis nga ci am?
Bon, par rapport ak sortie ki nga xam ne moo di Arona Niang, d'après les informations yi nga xam ne moom la ñu mujjee am, ne dañ koo convoqué lundi à partir de 10 heures.
Incha Allah.
Arona, bon, doon quelqu'un koo xam ne am naa chance mës a taseeg moom. Bon, bi ma taseeg moom, am naa ay kàddu yoo xam ne moom laa ko dénkoon, ne que tu es jeune et tu es pertinent et da nga bokk aussi li nga xam ne mooy suñu génération. Mais ngalawaay wàññil sortie yu bëri, parce que ñu bëri ñoo ngi door a découvrir Arona Niang et que am naa chance gis ko deux fois même fi nga xam ne mooy si 313, mës naa ko faa gis. Mës naa waxtaan ak moom foofu. Mais aussi Arona Niang, bon, peut-être nit yi ñoo ngi koy découvrir bi mu génnaatee, bi Xalaat TV tàmbalee def li nga xam ne moo di ay émission ak yooyu. Mais Arona nekkoon na Sen TV, doon bokk seen émission bi nga xam ne moo di matinal. Mais d'après les informations yi nga xam ne moom la ñu amagum fi ñu toll nii, et dafa am loo xam ne moo nekkagum di xew si wàllum football bi. Arona Niang bokk fi nga xam ne moo di AS Pikine. Ay Pikine nekk ca benn crise. Crise boobee nag dafa tax ne comité supporter boobee dañu génn def point de presse, joxoñ baaraamu tuuma les dirigeants, parce que l'équipe fi mu nekk baaxul. Mais beneen bi aussi, ñoom dañuy joxoñ baaraamu tuuma ñooñu yor gestion bi nga xam ne moo di gestion AS Pikine, et ñoom ñu jàpp ne anam gi nga xam ne moom lañ ko yoree jaaru yoon. Si loolee am ca ñoo xam ne moom la ñu convoqué woon, et peut-être fi ñu toll nii jàpp naa ne mën naa la xam naa ne am na ca sortie boo xam ne defoon na ko ca. Sortie boo xam ne bàyyi woon nañ ko ca xel, wala man peut-être bàyyi naa ko xel, et espérons que loolu lay doon, parce que ñu bëri bëgg nañ xam. Mais si gàttal, bu ma leen di jox li nga xam ne moo di sortie Arona Niang, lii la mujjee woon wax.
Man la Arona Maguette Niang. Dafa am lu nga xamante ni rafetul.
Yëkkati ko tuuti écran bi.
Te ñun ñëpp bu ñu àndandoo toog di ko seetaan, dina gën a ñaaw. Parce que Pikine mënul am lépp ba pare, mënul am dara. AS Pikine laay wax. Ñun Yàlla nattuñu ñu am équipe bi ëpp doole, en quelque sorte bi gën a populaire dans le championnat sénégalais, te mënunoo pousse, mënunoo passe. Malheureusement Yàlla nattuñu boole noog ay nit yu nga xamante ni seen nite di moo ëpp seen nite. Ay dirigeants yu na ma Yàlla baal ci kàddu gi, mais ay dirigeants yu amul benn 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 sens de responsabilité, yi amul benn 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 vergogne, mais ay dirigeants yoo xamante ni c'est malheureux et c'est très malheureux pour notre Pikine. Nous, on souffre, on occupe le bas de l'étage. Nous sommes la seule équipe dans le championnat Sénégal bu nga xamante ni 100 millions de francs la ko mairie de la ville di jox, ba pare ñuy dox ci kaw bor. Yamu ci déjà problème mu bor baa ngi fi, problème footballistiquement mi ngi fi, problème gestion baa ngi fi. Suñuy dirigeant di dox ci malversation ci kër bu mu kees, supporters yi jug di ñaxtu, di ñaawlu ni ñun mënuñu am xaalis ba pare am problème mu gestion, amul facture proforma, amul dara lu leer, arrogant nan, indiscipliné nan, mag ay mag yu xamadi, wax ku wax ñu saaga. Yemuñu ci, ñuy jël ay membres du comité supporter di leen yóbbu cybercriminalité, di dem ak ñoom ci ay condamnation pour jéem a xool naka lañ leen di arrêté. Depuis quand un vrai Pikinois di condamner un vrai Pikinois pour un intérêt de Pikine? Convoqué nañ leen demain jeudi 20 mars, cybercriminalité, police 6e, 10 heures du matin. On donne rendez-vous à tous les Pikinois de se regrouper.
Bon, gis nga fii di nga am benn aperçu par rapport ak li nga xam ne moo nekk di xew, parce que AS Pikine dafa am ay jafe-jafe. Les supporters génn nañ joxoñ baaraamu tuuma les dirigeants, ne année bi nga xam ne noonu lañ ko yoree baaxul. Arona Niang bokk si ñi nga xam ne dañoo nekk si cellule de communication boobee. Nga seetlu ne am na ca ñoo xam ne ñoom la ci njëkk a dañ ko leen convoqué. Ñoom li ñuy posé question mooy anam gi nga xam ne mën nañu wax ne Pikine dañ fay dugal xaalis, waaye xaalis bi ñuy dugal kenn xamul fan la jaar.
Amul traçabilité.
Gis nga ko muy joxoñ baaraamu tuuma ñooñu, ne leen seen gestion baaxul. Donc mënuñoo posé wu question ne ginnaaw gi ñu convoqué ñenn ñu bokk Pikine si par rapport ak ni ñu joxoñee baaraamu tuuma ñi yor équipe bi, te moom mu joxoñ leen baaraamu tuuma, mën nañ jàpp ne est-ce que nekkul ne loolu moo tax ñu convoqué ko. Ca beneen aussi, Arona Niang la boo xam ne mu nekk combat bu noble, nga nekk sa gox, ngeen yor équipe, ngeen xam ne équipe bi fu mu nekk da ngeen di concurrencer Guédiawaye, nekk équipe boo xam ne am na lu mu def ci championnat Sénégal. Tey boo leen gisee ne équipe bi gestion boobu baaxul.
Ñu nekk ci période trêve, mën ngeen poser wu question ca loolee. Loolu mooy l'art de bien gérer la cité. Mais par rapport rek ci sortie wu Arona Niang bi, da ngay gis ne Sénégalais yu bëri dañu naan alhamdulilah, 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 enfin dañ ko war a convoquer. Et pourquoi les Sénégalais di demander lan moo tax Arona Niang ñu convoqué ko, ñu war koo convoqué? Est-ce que loolu day wane ne mooy sortie yi nga xam ne moom lay def? Et sincèrement, ni ma la ko waxee ne ndaw la, parfois day développer, mais parfois man dama naan est-ce que nekkul di def hyperbole? Parfois da ngay dégg ne day exagérer et c'est la réalité. Dégg naa ko parfois nga dégg ko mu lay wax ne kii góor la, kii jigéen la. Parfois mu lay wax histoire boo xam ne man damay posé wu question ne ndax Arona daa mës a dem dëkk boobu?
Ndax fekkee na lu ni mel?
Ndax fekkee ne lu mu maanaam lu ni mel. Parfois Arona buy posé wu question, buy wax dara, man dama naan non, Arona man damaa bëgg a xam fan la ko xamee. Est-ce que c'est livre la ko lire? Est-ce que ci internet bi la ko gisee? Est-ce que dafa bokk ci groupe boobee nga xam ne dafa xam la ca xew, wala ndax dafa mësoon dem fekkee ji wala? Débat d'idées la, kenn du ko xeebal li nga xam ne moom la am. Mais sincèrement ndaw la, askan wi ñoo ngi koy déglu. Parfois mu def la am solo, mais parfois sincèrement day def li ñu naan hyperbole. Te hyperbole bu ñu ko waxee moo di exagéré. Tey gis nga Sénégalais yu bëri dañuy posé wu question ne moom enfin dañ ko war a, parce que parfois nga dégg ko mu am benn femme bu mu toogal, dégg naa kooku mooy meilleur journaliste. Te li Yàlla xam doy na. Boo déggee ni ñu ne la femme boobu mooy meilleur journaliste, da ngay posé question. Mais en tout cas combat bi mu porté, combat bu noble la. Société bi ni mu taxawee di wax ci télé yi, am na ca lu ca jaar yoon. Mais yaa xayti encore une fois bu mu ci def liñ naan di exagérer. Parfois aussi nangu naa débat d'idées, iñaanew ñu ko li nga xam ne moom la nekkee, mais parfois sincèrement bu waxee da nga naan waa ji kat dafa am fit. Te loolu nag boo demee ba nit yi tàmbalee posé wu question, nekkul ne dañoo ragal débat d'idées boobu. Mais parfois da ngay wax loo xam ne kenn xamu ko. Da ngay wax question yoo xam ne ñun dañu naan waa ji fan la xamee lool. Mais est-ce que après du am fit? Et aussi loolu lu muy wane ne par rapport ak sortie bi Sénégalais yëpp sortie naan enfin, enfin, enfin. Tel jàpp naa ne du loolu moo tax ñu convoqué ko. Mais par rapport ak sortie Sénégalais yi, moom aussi da see war a delluwaat ginnaaw. Mën na joxe xam-xamam. Beneen bi, na bàyyi leen xel si réew mi. Gëmuñu kenn, rawatina yenn site yi wala seen YouTube yi. Dañoo xam ne yaa ngi sa jamono, ñoom ñëpp dañ lay exploité. Daaw kenn xamula woon, ren boo gisee ñu lay seetaan, kenn ku ne peut-être bëgg na yow am si yow benn vue bi. Léegi yow bu nekkee ne saa su ne da ngaa bëgg a def révélation, boo xefulee kat di nga xëy un bon jour changer ñu suñu histoire comme ni ko Cheikh Omar Diagne di ko defee. Na am retenu. Man dama koy conseiller mu gën a wàññi plateau yi, mu gën a xam lu muy wax, waaye débat ba mu nekkoon na ca gën a continuer. Mais parfois sincèrement bu waxee ba pare dama naan waa ji day hyperbole. Sama waay lay, sincèrement parfois nag exagération da ci am.
Da cay am.
Yàlla na ko Yàlla taxaw mu dem ñibbiwaat. Combat bi muy défendre ca Pikine, combat bu noble la. Mais par rapport ak sortie bi, boo déggee Sénégalais yu bëri ne alhamdulilah dañ ko war a woo, loolu li muy wane ne Sénégalais yu bëri nangul nañ ko si li mu nekk, mais na am tuuti retenue encore une fois.
Am na solo bu baax a baax, na am tuuti retenue. Donc Tra, yow it sa gis-gis ci convocation bi nu mel.
Waaw, jërëjëf Ndeye Astou. Am na solo. Yaakaar naa ne ñaari kàngam yi li ñu jot a wax ci analyse, ku ko dégg xam ne lu yenu maanaa la. Arona nag dañ koy seetaan, wax dëgg Yàlla, ci chaîne yu bari mu fay faral di def ay sorties.
Effectivement.
Mais man bokk naa ci ñi nga xamante ne je suis pas fan, sincèrement.
Ah, lu tax?
Man moom damay wax sama wax, man je suis pas fan parce que dama naw borom xam-xam.
Parce que
Mais borom xam-xam boo xamante ne loo wax da nga ciy teg dara, maanaam da nga ciy teg preuve. Li tax ma naw juriste Diouf mooy daf may jàngal wax xam-xam ba pare ne ma article sàngam boo demee ci code nangam ni ko fa fekk. Effectivement su ma jëlee sama téléphone laaj ko sama téléphone mu wax ma ko. Te loolu muy wax loolu moo fay nekk. Donc man su ma seetaanee borom xam-xam ñu ma koy jaay ne ma kii borom xam-xam la, mu wax loo xamante ne man mënu ma ko vérifier ci internet, mënu ma ko vérifier ci livre, mënu ma ko vérifier ci borom xam-xam yi ma wër, vraiment dama naan kii day wax lu ko neex. Man toog naa nit envoyé ma benn vidéo boo xamante ne Arona la, mais ki ma ko yónnee dafa tiit ci vidéo bi ba ne ma ndax kii li muy wax dëgg la. Ma ne ko man ngay laaj ndax li muy wax dëgg la? Man mii kii li muy wax nii moom ci boppam boo ko laajee li muy wax lan mooy source am, pour mu génne la source am day doon problème. Léegi man mi nga xamante ne maa koy seetaan comme yow, nan laa la mën a waxee ndax dëgg loolu du dëgg? Dem na ba ne diw jabaru président diw du jigéen, góor la. Te ñëpp gis kooku mu nekk jeune di jàngale école, jàngal ma.